Non, kiñ dem na.
Ah waaw, dama dama
Laa ilaaha illallaah! Ay waay, ay ay, lii Messi mënu ko. Ay waay, laa ilaaha
Nañu trop ci ñëw Abdoulaye Dieye, président Siggi Jotna, nekk un partenaire du mouvement associatif. Yaakaar naa ni bi muy ñëwee, bi ñuy ñëwee ba léegi, ça fait déjà plusieurs années, lépp lu mouvement associatif Thiès en tout cas di def, mu loxoom mu ngi ci biir. Tey jii nii mu ñëw honoré de sa présence, ànd ak une forte délégation, ñëw pour sargal xale yi ci finale bi. Ba pare def ci loo xamante ni bi zone bi sosoo ak léegi, 2002 ak tey, amul benn parrain bu ko mës a def. Mooy lan? Jël lu toll ni 2 500 000 francs parrainé ko une finale. Tey jii nii lépp loo fi gis tey ñu def ko rek, tey dooleem moo nekk ci biir. Moo tax comme ni ñu ko waxee, ñun suñu zone amul kenn koo xamante ni bind nañ la soutien, demandé la appui pour bés bi. Lépp loo fi gis rek, moom moo ko def. Démb rek gis nga 50 ASC venir na leen en aide, subventionné leen ay équipement complet, maillot, culotte bas yu nekk ci mairie est bi yëpp ak ñoo xam ne sax nekkuñ ci mairie est bi. Tey mu dellu si waat, subventionné waat encore, jàppale waat ASC yi nekk ci zone bi, muy 10 ASC, mu jàppale leen ku nekk équipement complet. Donc tey li nga fi gis lépp, li ci ñuul rek mooy li am nii. Te lépp xam nañ ci cadre sport ak ay jeunes fu ñu dajee yu mel nii, da nga ko ci xaar. Lépp loo xamante ni zone bi waroon na ko jël ci côté sécurité, def na ko. Mais tey gis nga nii la ko Yàlla tuddee. Avant match bi di jeex, deuxième bi am na, envahissement terrain bi am na. Donc loolu su nekk partie remise. En tout cas trophée bi, ku ñu koy décerner aussi, moom Ablaye Diop, Ablaye Dieye en tant que parrain, moom moo koy décerner. S'il y a lieu d'organiser une grande manifestation, mu ñëw honoré ko foofu, danañ ko def, incha Allah rabi.
Diawara, tey nga jox ñu honneur, defal ñu le parrain de la grande finale de la zone 1A bi nga xamante ni ñoom ak président Abdoulaye Dieye, je pense que ni du tey loolu, c'est une longue partenariat et collaboration. Maa nawetaan nag, ñun bu jógee dañ si war a dugal suñu loxo, ndax tey jàpp naa ni tey ñu bëri nekk si dëkk bi si mouvement nawetaan si lañ jaar. Man mii jaar naa ci, nekkoon secrétaire général sama ASC, donc xam naa Lan mooy mouvement nawetaan, lu muy defar ci dëkk, mais également lu muy former nit ñi. Donc nag tey lii di lu ñu kontaan, ngeen jël parrain zone 1A jagleel ma ko. Te tey amoon na ñu bëri ñoo xamante ni mënoon nañ ko nekke, mais lii day wane rek taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci suñu diggante, ndax ñun li ñu ñor rek mooy accompagner la jeunesse, mais également accompagner le mouvement nawetaan, ndax boobu ba léegi mësuñu ci tegg suñu loxo, ndax ñun sport dañoo ñor, football en particulier dañoo ñor. Moo tax ci suñu programme bi nga xamante ni moom lañ am ngir laaj baatu dëkk bi, ndax dañoo jëm ci élection locale, dañoo jiital sport, ndax lan doon def ci suñu alalu bopp lañ ko doon defee, mais également ñu yéene ko askan bi. Moo tax démb rek gis ngeen ni woo nañ ASC yi nekk ci commune Thiès Est bi yëpp, jox leen ay équipement, presque 50 ASC yoo xamante ni nekk nañ ci commune bi. Te loolu dinañ ko gën a yaatal, ndax ñun sport ñëpp xam ne facteur de développement la, rawatina football. Mais également di wax ni rek ndaw ñi nañu gën a amaat taxawaay, gën a amaat dal, xam ni sport day boole, waaye sport du féewale. De équipe yi ay koñ lañ, te koñu Thiès yi ñëpp benn lañ. Kenn ku gagné day mel ni Thiès gi yëpp yëpp ñoo gagné. Donc tey sant nañ bu baax, di kontaan lool si li ngeen xamante ni jël ngeen ko sa parrain, jagleel ko le mouvement Siggi Jotna, particulièrement nag la grande coalition bi ñuy wax Ànd Siggil Thiès. Yéen ji ñuy am rek mooy développer sport. Amee stade yu mel nii, État du Sénégal ànd ak la fédération góorgóorlu ba tabaxul ñu ay stade yu baax. Donc war na ñi nga xamante ni ñoo si nekk ñu mën ko yor yorin bu rafet. Te yorin bu rafet bi rek mooy bu ñu amee ay jongante, ñu xam ni sport folo kese, bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex bi, bàyyi naka sulu noonu. Donc rek di kontaan lool si parrain bi, di féliciter encore la zone 1A, mais également di féliciter l'équipe bi jël finale bi.